Jërëjëfati mbokk yi way ànd ak ñun seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellusiwaat ak yéen ni ñu ko di baaxu di ko defee saa su ne ci seen chaîne YouTube bi di Bio Rahma, muy chaîne woo xam ni dañuy waxtaanee lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu bio, ñuy defar di conserver boole ko di ko distribuer ci réew mi ak bitim réew, ngir may mbokk yi ku ci nekk foo nekk nga daal di mën a am suñuy produit ci anam yu sell te wóor. Xam ngeen ne cabinet Bio Rahma dañ ko yaatal mu yaatu ba yenn gox goxaat yi mën nga daal di am suñu produit. Su dee yaa nga fi nga xam ne moo di Thiès ca Parcelle, su dee yaa ngi Mbour mën nga am suñu produit, bu dee yaa ngi Louga mën nga am suñu produit, bu dee yaa ngi Kaolack mën nga am suñu produit, bu dee yaa ngi Fatick mën nga am suñu produit, bu dee yaa ngi Saint-Louis mën nga daal di am suñu produit, bu dee yaa ngi Louga mën nga am suñu produit, su dee yaa ngi Casamance mën nga daal di am suñu produit, su dee yaa ngi ca Saint-Louis Mairie Nord mën nga daal di am suñu produit, su dee yaa ngi ci Cambérène mën nga daal di am suñu produit, su dee yaa ngi Kër Massar mën nga daal di am suñu produit, su dee yaa nga Mauritanie ca foofee ca Mauritanie mën nga daal di am suñu produit, su dee yaa ngi Gambie tamit mën nga daal di am suñu produit, su dee yaa ngi Italie foofee ca Rimini mën nga daal di am suñu produit. Mbokk yi, tey nag dañu daal di ñëw rek ngir indiwaat benn gamme boo xam ni dafa jëm ci wàllu fenugrec. Gamme bi nag dafa di am li nga xam ne moo di sirop fenugrec, li nga xam ne moo di gélule fenugrec, li nga xam ne moo di graine de fenugrec ak poudre fenugrec. Lii bokk na ci li nga xam ne moo di gamme yi nga xam ne moom la ñuy utiliser lu jëm ci wàllu fenugrec. Gélule bi, am na ñoo xam ni gélule bi la ñu miin, moo tax saa su ne moom la ñuy faratal di ko jëfandikoo. Am na ci ñoo xam ni sirop bi la ñu miin, moo tax ñu koy faratal di ko jëfandikoo. Am na ci ñoo xam ni poudre bi la ñu miin, moo tax ñu koy faratal di ko jëfandikoo. Am na ñoo xam ni graine bi. Su dee gélule fenugrec bi nga am, mën nga ko am, mën nga ko def, maanaam soo añee ba pare nga jël benn gélule ak soo reeree ba pare. Su la neexee tamit nga jël benn gélule soo añee ba pare. Chaque jour boo añee ba pare nga jël benn gélule. Bu dee da nga yàkkamti nag, mën nga jël deux fois par jour, soo añee ba pare ak soo reeree ba pare. Bu dee sirop fenugrec bi, da nga koy jël 30 minutes avant les repas. Su la neexee soo añee ba pare ak soo reeree ba pare nga jël ko li nga xam ne moo di deux fois par jour sirop bi. Su dee li nga xam ne moo di graine de fenugrec bi, baax lool ci wàllu rhumatisme, baax lool ci wàllu arthrose, baax lool ci wàllu nerf sciatique, baax lool ci wàllu phlébite, baax lool ci wàllu douleur musculaire ak yeneen yu ni mel. Su boobaa da ngay jël benn kuddu bu mag nga daal di ko sotti ci butéelu Evian wala butéelu 1 litre soo amee, nga bàyyi ko ci guddi gi nga koy def mu fanaan. Soo xëyee suba, soo ndekkee ba noppi, nga jël si kaas bu mag nga daal di naan. Soo añee nga jël si kaas bu mag nga daal di naan. Soo reeree nga jël si kaas bu mag nga daal di naan. Bu desee tuuti la ca des nga jet li ko daal di ko naan. Su boobaa nga tuur loolu. Soo xëyee suba nga defaraat di ko def. Incha Allah lépp lu jëloon ci wàllu nerf sciatique wala su douleur wala rhumatisme yëpp dina la mën a dimbali. Su dee li nga xam ne moo di sunguf bi, baax lool ci li nga xam ne moo di malnutrition, baax lool ci lu jëm ci wàllu sport, baax lool lu jëm ci wàllu volume, baax lool ci li nga xam ne dafa jëm ci wàllu diabète ak raxas lu jëm ci wàllu der, ak ñi nga xam ne sax dañu amee drépano mën nañ ko faratal di ko jëfandikoo. Su boobaa yow mi am poudre bi, li gën mooy da ngay, su dee da nga ko bëgg a fajoo lu jëm ci wàllu diabète wala nga bëgg a am volume wala yeneen xeet yu ni mel wala mu bëgg la jox forme, su boobaa da ngay jël kaas bi nga xam ne ci ngay ndékki, nga ci digg bi nga def ci ndoxu robinet. Soo ca noppee nga jël kuddu, xaaju kuddu bu ndaw ci poudre bi nga daal di ko si sotti, yëngal, bàyyi ko 10 minutes wala 15 minutes. Soo ko bàyyi day sekk. Su sekkee, ndox moomu ngay jël nag, jël ndox mi yokkaat ci ndox ba mu fees, nga daal di ko naan. Nga def ko soo añee ba pare ak soo reeree ba pare. Pâte bi ci des nag mën nga ko def masque, def ko sa kanam, ndax dafay dindi tache ay acné ak yeneen xeet yu ni mel. Su boobaa nag mën ko def deux fois par jour, soo añee ba noppi ak soo reeree ba noppi. Su dee tamit nit ki nga xam ne dafa am ay constipation chronique wala moom ay ballonnement wala moom ay gaz wala moom ay butit wala yeneen xeet yoo xam ne nemmeeku na ci biir ba muy metti, su boobaa nag moom mën na ko daal di tàngal, da koy jël comme di thé. Su boobaa day jël li nga xam ne moo di dikku kaasu bi muy ndekkee, mu def ci ndox mu tàng, jël cuillère à café sotti ci, filtré ko, nugal ko ba mu nugg, jël ko à chaud. Boobu tee lay doon. Boobu day fekk lu jëm ci wàllu constipation, ballonnement, colopathie fonctionnelle wala yeneen xeet yu ni mel, wala constipation bu chronique wala biir buy jooy wala hémorroïde wala yeneen. Waaye su dee tamit yow mii da nga ko jël bëgg am yaram, su boobaa doo ko tàngal, wala nga am diabète, su boobaa doo ko tàngal, macération nga koy def. Lii daal soo ko defee lu jëm ci wàllu wi, suñu borom mën na laa dimbali. Su dee da nga am diabète, diabète dina régulariser wu te en plus dina la may forme. Su dee tamit Da nga bëggoon a am volume, jëlee ko ni ma la ko waxee dina baax, ndax garab baax na lool. Xamit ni nga koy jëlee dafa am solo, ndax fenugrec ñàkk xamit dosage bi day bàyyi ay njeexital ci sa yaram, ci sa poxotaan, ba nga xam ne soo respecté dosage bi, foo dugg, boo tuuree ndox, boo génnee rek dañuy xam ne yaa fi jaar. Kon loolee baax na ñu koy xaral xamal nit ñi ñu xam, ndax lu baax lu ne day am solo. Seen cabinet Biorahma am na sirop fenugrec, amit tamit li nga xam ne moo di gélule bi, amit tamit li nga xam ne moom moo di graine de fenugrec ak li nga xam ne moo di saabu fenugrec. Gisoon ngeen ko, dama ko indiwul léegi. Am nañu saabu fenugrec, am nañu crème fenugrec, am nañu gamme. Wanoon naa leen saabu fenugrec bi, xam naa ci affichage bi dinaa ko gën a wane waat. Am nañu saabu boo xam ni fenugrec la, am nañu crème boo xam ni fenugrec la, am nañu huile fenugrec. Kon lépp lu jëm ci wàllu fenugrec, seen cabinet Biorahma am na ko. Lépp loo ca bëgg xam ci lu jëm ci wàllu fenugrec, laajteel. Soo laajtee du réer, ndax soo laajtewul mën ngaa jël neneen lu dëppoo nañ la wax ëllëg muy ni la njeexital ci sa wàllu wér-gu-yaram. Kon yow mi seetaan ak déglu, lu bio mooy lu naturel, waaye xamit na nga koy jëlee dafa am solo. Kon yow mi seetaan, loo ca am lenn loo xam ne ak foo ko mën a jëndee rek, laajteel ñu gindi la. Soo ko defee rek, yaakaar naa ne doo jum. Jaa ngeen jëf mbokk yi doon wéy doon ànd ak ñun, doon ñu seetaan, di wax ne abonné leen suñu chaîne wi di Biorahma. Soo noppee nga daal di ko partager pour ku ci nekk daal di ci jot. Loolee mooy gën a am solo. Su dee yaa ngi nekk ci réew mi te ittewoo ko, foo mën a nekk, ci numéro bi ngay seen, boo ci wootee rek, su dee ndaw bi nekk Saint-Louis nga soxlaa, dinañ la jox numéro am. Su dee ki nekk Mauritanie, ku nekk Casamance, ku nekk Kaolack, foo mën a nekk rek, dinañ la jox numéro am. Su boobaa da ngay woote ci 33 836 78 35, mooy numéro bi nga xam ne mooy numéro cabinet fixe bi. Soo ca wootee rek, numéro boo soxla dinañ la ko daal di jot. Jaa ngeen jëf mbokk yi doon wéy doon ànd ak ñun, doon ñu seetaan, di leen jox dox daje ba yeneen i jamono incha Allah, di wax ne abonné leen suñu chaîne.